Histoire tey bi leen indil nag, ki benn xale bu góor la, ay atam tolloon ci 17 at. Rêvam yépp moo nekkoon doon footballeur international. Juddoo ci famille wu ñàkk, yaakaaroon ci football bi pour génne leen ci situation boobu. Mu am jamono mu toll ci ay tolof tolof, war a def choix ci liy des ci avenir am. Yan choix la war a jël, baax na wala baaxul? Kun ci bëggee lu leer, nanu seetaan histoire bi ba mu jeex.
Kii nag benn xale bu góor la, tudd Yuusu, amoon 17 ans, dëkkoon ci benn appartement bu nekk Dakar ak fameem. Kër gi nag lu tuuti la woon, waaye ñoom ñoo ngi ci doon dund mbégte bu neex. Papa Yuusu moo ngi tuddoon Abdu. Fajar la daan jóg balaa jant bi fenk, julli, préparé, jël sac bi mu waree xëye, def ci ay jumtukaayam. Su noppee ci loolu, xool waa kër gi ba xam kenn soxlawul dara bala muy dem. Lu mu yàkkamti yàkkamti, dina toog ak njabootam, delloo ci seeni xel, wax leen njariñ bi liggéey am ak maandu ak dëggu. Yaayu Yuusu moo ngi tudd Mama Xadi. Bis bu Yàlla sàkk moo ngi fexe nu kër gi neexe. Meer bu noppi la woon, bëgg njabootam, uuf leen, def ci ñoom jikko yu baax. Buggul woon kenn di xiif wala di mer. Magu Yuusu moo ngi tudd Awa, nekkoon jigéen gu jàmbaare, ku bëgg yaayam. Foo ko fekk mi ngi ci liggéeyu kër gi, uuf ay rakkam, di xool ku ci nekk li war ci yow mu def ko. Daan leen jàppale ci seeni jàng, ndax moom tamit élève la woon. Yuusu amoon na ñaari rakk, ku góor ak ku jigéen. Ku jigéen ki moo topp ci Yuusu, turam di Abi. Xawoon na noppi tuuti, waaye foo ko fekk mi ngi ci ay mbiram, mbiri boppam rek la nekk. Ku góor ki mooy caat bi, turam di Ibu, bëgg fo lool. Foo ko fekk mi ngi daw ak a dàqe. Fu biriw amee ci kër gi, moom la. Ñoom nag famille bu ñàkkoon lan woon, wante terewul ñoo ngi dund mbégte ak bànneex. Dëkkandoo yi bëggoon leen lool, ba tax na fa lan daan dem di fa waxtaanee. Yuusu benn rêve rek la amoon, muy doon footballeur bu mag, ba ëllëg mu mën a bokk ci équipe bi teewal Sénégal ci jogante yu mag yi. Saa bu xëyee suba, bu jàngiwul, moo ngi ci couloir kër gi di zongale, di football ak ay def ay gestes technique, boole ci nag fullaam su baari. Su noppee ci loolu, dem jàngi ay leçon wam. Yenn saay muy football di fàttali li ko papaam di wax, naan ko: "Yuusu, talent kese doyul, faaw ngay entraîner chaque jour, même sax bu la kenn xoolul." Kàddu yooyu masul jug ci xelam, ba tax na guddi gu jot bala moo tëdd, ma ngay xool biddéew ya sa asamaan sa, te naan: "Inshallah duma masa bàyyi sama rêve ak sama famille."
Am bis ñu décidé pour tuxum jóge ci capital bi dem ci banlieue Ndakaaru Njaay ba, luwe fa ñaari néeg. Kër gi nag yaatu woon na, am espace bu rëy. Koñ ba moom mën naa ni moo dàq ci Sénégal, ndax saa su ne ña ngay dund ambiance, di gaf, di ree, bruit bi moom fu waay daan toll di ko dégg. Yuusu nag loolu daf kaa masa def kaa, ndax mësul gis lu mel nii, ba tax na saa su ne ma ngay doxantu ci tali bi di dund ambiance. Ma nga fay gis jaaykatu fruits yi, beñe yi, jus yi, nani waxtaane ak seeni client. Espace bu ne ci wetu tali bi ma nga fay gis ay groupe xale yu góor di football. Xeetu mburu bu tàng bi, café Touba bi, boroset yi lëmbe koñ ba. Lu gaaw gaaw Yuusu am na fa ay xarit. Ki ni fa gën a ràññee nekkoon Musa, doonoon meer xaritam. Musa moomu ku yàgg ci koñ bi la, nekk ku nu respecté, amoon yar, nekkoon ku xoromu, ba tax na jotaay bu mu nekk loo am am fulla faaw rek nga rek. Noonu la mëne woon football. Rukk koñ bi yépp la xamoon, boutique yi, tali yi, entraîneur école de football yi, centre de formation yi, yépp la xam, dara ump ko ci koñ bi. Bis bu Yàlla sàkk ñoom ñaar ñooy ànd dem sa terrain ba, samp seeni kaaw pneu di entraîner. Physique nag noonu lañ ko bëggee, ba tax na ku leen ci masaana fekk si rek da nga daw bàyyi leen fa. Yuusu ñoo ngi koy ràññee ci gaawaayam ba man contrôle, ba tax na ku daan romb faaw nga taxaw seetaan ko. Moussa daan ko dolli courage, naan ko: "Allez Youssou, dina baax incha Allah, concentration." Youssou mujj na fa jaare miin koñ ba, xam lu bari ci koñ bi, arrêt bus yi, place yi xale yi di daje di waxtaan. Guddi gu jot mu ñibbisi ak coono mais mbégte. Papa Youssou di Abdou, fajar bu ne mu jóg ndànk, bañ a yee xale yi, jël saagam dem liggéey. Day dox ba sa arrêt bus yi, des fois ci seddaay bi bu metti mu jël bus bi pour dem. Lu ci ëpp day fekk bus yi fees del ba du am fu mu toog. Noonu lay taxawee ba yegg fa muy liggéeyee ak coono bu metti lool. Waaye moom Moussa mësu koo jàmbat, ndax leen rek moo ko yëkkati, muy dundal ay njabootam ak alal ju lew. Sa biir kër gi, kii di Mama Xadi ma nga fa toog jàkku njàmburam, demul dikkul, xanaa di gérer këram, raxas, fóot, paase, defar ndékki, fexe xale yi lekk bala ñoo jàng. Lu muy génn bariwul. Dëkkandoo yi xame ko ci jàmm ak salaam. Ku mu romb faaw mu nuyu la. Bisi di jàll, xale yi continuer di jàppale seen yaay. Ku su mel ni Awa, daanaka liggéey kër gi yépp moom moo koy def. Abi moom commencé naa xam li ko war, ba ci Ibu sax léegi day bale ak di raxas. Yuusu moom ma nga continuer ci jàng bi ak football bi ak di def liggéey yi góor war a def ci biir kër. Wante dafa am benn bis lépp commencé changer. Mama Xadi feebar dikkal ko. Au début feebaru coono rek la woon, waaye dafa mujjee yokk ba sonal ko. Noonu lañ ko jëlee yóbbu ko ci hôpital yu ndaw yi, ndax ñoom amuñu moyen. Saa su ne feebar bi di ko gën a sonal lool, ba Yuusu day toog di ko xool rek, jaaxle, di jàpp, di julli ak a ñaan. Wante malgré ñaan yi, médicament yi, docteur yi, Mama Xadi wuy ji na kii du boroomam. Kullu nafsin zalixatil mawt, bakkan bu ñam dund yàgg-yàgg danga ñam dee. Xibaar ba jolli na, koñ ba ni selaw, kenn waxul. Nakar ak tiis lanu yeewoo. Ay jooy ña ngay jibe ci kër Abdu, xale ya ña ngay jooy, kenn mënul nax sa morom. Ibu sax, caat bi, mën naa ne xamul lu bari, waaye rangoñ yaa ngay tuur ba ci oom ya. Yuusu moom ma nga taxaw rek mel ni ku jommi, amoon lu ko metti lool, waaye ma ngay dëgër dëgërlu ndax moo war a nax xale yi. Ma ngay xool papaam di gis coono ak nakar ci ay bëtam, waaye Yuusu mi ngi yëg ci xolam ni am na lu changé ci moom. Nekk na ci saasi góor Yàlla dëgg, góor gu pare pour yor famem. Koñ bi ñépp xamoon Mama Xadi ci baaxaayam, seede gi rafetoon lool. Dëkkandoo yi tamit kenn demul ñu des, aka ñoo baax. Ñee ngi indi añ, ñii di indi ndox. Muñ leen ak gëm leen Yàlla mësul jóg ci seeni làmmiñ. Bis yi ci topp nekkoon bis yu metti lool ci côté Yuusu. Depuis ba yaayam génne àdduna, kër gi lépp ni selaw, weetaay sonal leen. Papaam mi ngi góorgóorlu bañ xale yi jaaxle, waaye loolu taxul bët ya naqarang say feeñ de. Ma nga toog jàpp jàmburam. Des fois mu jël seesam dem sa kaw toog di xool nit yi romb. Yuusu moom fajar lay jóg di yëg benn sentiment bu koy won ni yaa wara indiwaat bànneex ci kër gi. Ma ngay jàppale papam ci kër gi, di reetaan bañ papam jaaxle. Am benn suba Yuusu jóge marché, yore mbuusu ndugg, ñëw fekk papam toog, mu nuyu ko, papam fay ko. Yuusu ñëw toog ci wetam ni ko: "Papa, baa yaa ngi ci jàmm?" Papam ni ko: "Waaw sama doom, maa ngi ci jàmm." Mu ni ko: "Papa, ñun de sunu yaay dafa musoon a bëgg ñu nekk benn di jàppalante." Papam ni ko: "Sa yaay de gërëm naa ko, muñ kat la, ku baaxoon la, ku bëgg njabootam la." Mu daldi ni ko: "Yuusu, dama bëgg nga continuer sa dund. Bëgguma sama tristesse di la yàqal. Xale nga, am nga ay rêve war koo matal." Kàddu googu tuuse ko lool. Yuusu tontu ko ni ko: "Baay, Inshallah dinaa avancer, waaye dama bëgg avancer ak yow. Kon baay, nanu jàppalante. Abdou daldi reetaan ni ko: "D'accord, yow sama doom." Ci guddi si, Yuusu jot benn message. Kii ko ko envoyé moo ngi tudd Mariam, nekkoon xaritu Awa, daan ñëw sa kër ga, bëggoon Yuusu. Ci biir message bi ña ngi ci bind: "Yuusu masta siggil ndigaale ci lu nu bokk, baa yaa ngi ci jàmm, yaa ngi sa kër, dama fa bëgg a jaar nii." Yuusu ni ko: "Waaw, man nga faa jaar." Bi mu yegsee yem ci Abdou, mu nuyu ko, paa bi daal di koy fay. Yuusu ñëw entré ko ci salle bi, ñu toog fa lu yàgg di waxtaan. Ñëwam boobee de nekkoon lu neex Yuusu. Ci la papaam jëlee kàddu, daal di koy remercier, ni ko: "Jërëjëf Mariam." Daal di koy xamal ni sa yaay am na lu ma envoyé, soo demee nang ma ko gërëmal, waxal ma ko jërëjëf. Mu ni ko: "Waaw papa, amul benn problème." Ci la jógee tàggoo pour ñibbi, ni leen: "Maa ngi dem ba suba, incha Allah dinaa fi ñëwaat." Abdou ni ko: "Amul benn problème, fii sa kër la." Bi mu demee, Abdou xool doom ji, commencé reeta, ni ko: "Marème de ku baax la, xale gu yaru la." Yuusu ni ko: "Waaw papa, ku baax la moom." Paa bi ni ko: "Sa yaay de daf kaa masoon a bëgg." Yuusu ni ko: "Waaw papa, maa ngi fàttaliku lool." Bi nu xëyee ci suba sa, Yuusu yeewu ak cawarte, mu defar kër gi yépp, gunge papaam ñu jënd ji ay ravitaillement. Bi mu ñibbisee, mu jël kayeem di bind ay naqaram, ay souveniram, ay rêvam. Ci saasi benn xalaat ñëw ci xel bi: sama yaay dafa masa bëgg ma doon ëllëg nit ku responsable, dama wara matal yéeneem ngir moom. Ci la yëkkatee ay bëtam ci kaw asamaan si, mel ni kuy xool yaayam. Ci la xawee reetaan, daldi ni: "Inshallah yaay, dinaa réussir, maa la ko promettre." Semaine yi di dox, kër gi ni selaw. Yuusu ak papam ñoo ngay jàppalante di xool nu mbégte mën a ñëwaate ci kër gi. Benn fajar, Abdu jóg di defar ataaya, Yuusu jóg di ko wéetali ak di ko jàppale. Ñoo ngay waxtaan ak a reetaan. Après Yuusu xalaat ni moo ngi jël âge, te football bii de dafa mel ni gisatu ci boppam de, rêve yaa ngi koy rëcc de. Mu ni: "Ah, man mii de duma nax sama bopp de, maa ngi jël âge." Te lu ci ëpp nag dafa manqué motivation depuis ba yaayam faatoo. Am benn ngoon mu toog moom kese, jàkkaarloo ak seen kër, ma ngay waxtu naan dafa mel ni football du pour man. Xalaat boobu doon lu ko metti lool, waaye mu ni: "Waruma nax sama bopp, li ma war ci kër gi bari na te dama war a jàppale sama papa." Ñu toppal ci ay bis, mu bàyyi jàngam, bàyyi football, léegi livreur la. Amul woon moto, waaye dafa amoon ku ko jox moto mu ci càkcat, lu mu am séddoo ko. Yombul woon, waaye Yuusu mi ngi ci sant Yàlla, lu mu am yóbbu kër ga. Mu am benn ngoon, Yuusu téléphone am di sone, mu xool, muy papam. Ba mu jëlee, góor gi mi ngi koy xamal ni soo paree na nga dem ci sa magasin nijaay tontoo Seex bala ngay ñibbisi. Mu ni ko: "Waa papa, dinaa fa jaar." Jël na motoom, ma ngay dem palaasu ndijaayam. Ndijaayam boobu mi ngi bokk ak yaayam ndey ak baay. Tontoo Seex nag dafa nekkoon commerçant bu xaw a mag. Palaasam saa boo fa demee danga fa daan fekk client yi fees lool. Bi mu yegsee, mu gis ndijaayam di waxtaan ak ñaari xale yu góor. Si la ko defee siñ ni ko jege si. Yuusu daal di koy nuyu ba pare ni ko: "Sama papa moo ma wax danga ma bëgg gis." Seex ni ko: "Waaw, mais toogal." Ni yaayam ni ko: "Dégg naa yaa ngi liggéey comme livreur, boole ci jub ak fulla, ba commerçant yu bari yow la ni taamu, yow la nu bëgg ngay yóbbu seeni marchandise." Yuusu daldi ree ni ko: "Gis nga de, damay góorgóorlu rek, Yàlla baax na." Nijaay ji ni ko: "Man de gis naa ni xale bu baax nga yow de, sa papa kontaan na ci yow, sa yaay yal na ko Yàlla yërëm." Daldi ci teg ni: "Dama bëgg nga ñëw liggéey ak man, dama doon seet livreur bu jub mu gérer livraison magasin yi, te yow de doy nga ma lool. Su ma sañoon nag dangay ñëw liggéey pour man. Youssou ni ko: "Merci tonton, kontaan naa de, pare naa pour liggéey ak yow, incha Allah du ma la rusloo." Mu ni ko: "Ma xam loolu, xam loolu moo tax ma taamu la si."
Yuusu ma nga toog ci magasin ba, ma ngay wax ak ndijaayam ci heure liggéey bi ak nan lan wara organiser liggéey bi. Bu mu génnee di ñibbi, xol baa ngi sedd guy, mu kontaan lool, am yaakaar ci aveniru ëllëgam. Bu mu yegsee, moo ngi fekk papaam toog ci sijaada bi di jàng Alxuraan. Yuusu nuyu ko ni ko: "Papa, am naa nouvelle bu neex." Papa ji daldi siggi xool ko, toog di ko déglu. Mu ni ko: "Tonton Seex daf ma bëgg jël ma nekk livraison, di ko livrer chaque jour." Papaam kontaan lool ni ko: "Masàlla, lii de liggéey bu baax, Yàlla na barkeel." Daa di koy xamal ni ko: "Gis nga sama doom, liggéey de soo si defee fulla ak jom, sunu borom daf la si defal xéewal." Bis yi ci topp, Yuusu jóg fajar, fas yéene commencé liggéey bi. Koñ baa ngi ni selaw, lu ci ëpp ci nit ñi ña ngay nelaw. Ma ngay def livraison am ci anam bu set wicc, di vérifier ba xam lépp jaar na yoon. Bu daan nuyu client yi, daf leen di nuyu ak respect bu mat sëkk, di yóbbu marchandise yi ak a toppatoo, daan noter chaque commande ci benn cahier bum daan def ci poosam. Client yi bëggoon ko lool, ñi naan ko: "Yow moom danga sëre." Ñeneen ñi naan ko: "Man de, commande bu ma amati, yow yaa ma ci doy." Loolu nit yi di ko wax nekkoon lu ko neex lool, ba tax na daka daan yokk jom. Nekkoon na ku organisé wu, ba tax na livraison nijaayam yi ak yu personnel yi amu ci woon benn problème. Am benn bis mu yore moto seen Mariam mu jóge école, dafa doon joxe ay cours de renforcement. Yuuxu dem nuyu ko, daa di koy wax: "Mariam, ça va? Gëj naa laa gis." Mu ni ko: "Dëgg la kay, temps yi dama amul temps, dama occupé ndax élèves yi, mais yow sax gis naa la ci suba nga mel ni ku yàkkamti." Mu ni: "Waaw, wax nga dëgg de, temps yi de sama ndijaay laay liggéeyal, dafa yor magasin, man maay livraison am." Mun ko: "Waaw, kontaan naa si yow de, macha Allah. Youssou, continue ci noonu." Youssou ni ko: "Jërëjëf Mariam." Mariam mi ngi koy xamal sax naan ko: "Xam naa ni sa yaay fa mu tëdd xolam ba sedd na." Mu ni ko: "Li may def nii de pour moom la." Si lan tàggoowee, Youssou kontaan lool si Mariam. Bi ci topp metti woon lool, mais lépp ay xéewal la, ndax kayam ba de fees na dell ak ay commande. Commerçant yi nekk ci koñ bi di paasante ay numéro, ba dem na sax ba commerçant yu mag yi nekk fu sori ñi ngi koy woo. Youssou ci boppam xamul xéewal yu bari yi koy xaar. Mi ngi commencé nekk entrepreneur te bàyyiwu ci sax xel. Weer yi di jàll, Youssou xalaat ni ubbi réseau di livrer partout au Sénégal lu war a mën a nekk la. Ci la commencé di wut ay xale yu góor ak yu jigéen, di leen tàggat, di leen former, di def ci ñoom jikko ju baax. Livreur bu ci nekk danga war a respecter ay règles Youssou yi mu tëral, muy jub, respecter client yi, di sàmm marchandise yi. Ndànk-ndànk réseau bi commencé siiw ba yegsi ci yeneeni koñ yi, ba dem ba yegsi ci yeneenu ville yi. Ay ndaw yu bari di ko liggéeyal. Turam bi de nekk benn symbole réussite ak jub. Xaalis bi mu commencé am, mu daal ci ubbi boutique commerciale pour jaay yeneen produit yi nga xam ni client yi dinañ ko faral di soxla. Mu tàggat ay ndawam ci jaay ak livrer. Bis bu nekk place bi fees dell, te leen waralu ko lu dul liggéey bu jub. Commande yaa ngay bari, bari na lool. Fu waay toll yaa ngi koy woo ngir mu liggéeyal la wala mu yóbbul la say livraison. Ñu teg ci ay at, Youssou tabax kër gu rafet, dugal ci seen waa kër, ñu kontaan lool. Mu décidé organiser benn fête pour inaugurer kër gi.
Woo xarit yi, am ni jàmm yi, liggéeykat yi, ñépp mu woo leen. Kër gi feesoon lool, reetaani fu waay daan toll di ko dégg, ña ngay kaf ak di ree. Dëkkandoo yi di ko félicité, naan ko félicitation, li nga am moom wallahi mérite la. Yuusu invité woon na sax Mariam, sa la ko woowee sa jardin ba. Ñoom ñaar fit baa ngay tëf tëfi, masul doxaan jigéen cey li. Si la yëkkatee kàddu ni ko: "Mariam, danga masa nekk sama wet, di ma dooleel ak di ma xelal. Dem naa ba xam ni manuma dem sans sa jëmm ji. Mariam, est-ce que xam nga ni dama laa bëgg ba bëgg ni ma la bëgge? Sama cofeel si yow iyaa mënu koo décrire. Asamaan du ko muur, suuf àttanu ko, te géeju lem sax safalu ko. Ba samay moroom di njëkkante, man dama toog di la xaar. Mariam, est-ce que pare nga pour nekk ak man?" Mariam xol baa ngi sedd guy yu ni galaas, ndax bis bii rek la doon xaar. Mariam ni ko: "Kon danga ma bëgg? Sama xol bi de mi ngi doon fecc avant ngay daaneel sa kàddu bi." Mariam di ko xamalaat ni naan ko: "Est-ce que xam nga ni sama xol bi chaque jour dama ko daan maquiller, di ko parfum pour lépp rek xaar nga wax li? Waaw, nangu naa kay bala ngay changer avis." Ñu teg ci ay semaine, ñoom ñaar ñu mariage, mariage bu simple, woo xarit yi, am di jàmm yi, mbokk yi. Waaye malgré am amu Yuusu, taxul mu changé benn yoon, taxul mu bew. Lépp lu muy def mi ngi si xalaat yaayam, buggul jum benn yoon. Lenn rek moo ko soxal, muy famem nekk ci jàmm ak salaam, di dund mbégte. Histoire Yuusu bi mi ngi ñuy jàngal ni muñ, bañ a abandonné ak liggéey bu set mooy tax nga réussir, même bu fekkee jafe-jafe yi sax daf la ëpp doole. Fulla, fayda ak jub nekk na ay valeur yu mënul ñàkk ci boo bëggee réussir. Ndaam tekki neex na, waaye dimbalante ak jàppalante seen biir, même bu fekkee seen am-am demewul noonu, nekk na lu am solo ci dundun wi. Ku jug pour jàppale sa famille, mu nekk lu dëgg lool ci yow, boo ci góorgóorloo rek sunu borom jàppale la. Mbëggeel ak dimbali sa mbokk boo tane dina ko yokk jom ak courage. Su la histoire bi neexee, maa ngi lay wax ni am na yeneen yu ko dàq. Kon maa ngi lay ñaan nga abonné ci sama chaîne bi pour mën a gis ci saa si lépp lu ma mën a dugal.